Soxna yee kon bu nu sàggan
Ci Babacar.
Ngelawaay xale som yi lee yéen bu nu sàggan
Ci Babacar.
Ngelawaay bokki som yi lee yéen bu nu sàggan
Ci Babacar.
Ngelawaay fédération xale yi yéen bu nu sàggan
Ci Babacar.
Ngelawaay daayira som bi lee yéen bu nu sàggan Mbay ko ci sàggan, mbay ko ci sàggan, mbay ko ci sàggan, suñu daayira bi ku ci sàggan, mbay ko ci sàggan, mbay nañu woyloo, mbay ba mu jiitoo, mbay la ko jiita.
Ci Babacar.
Kii dafa ànd ak, kii dafa ànd ak kër gi bu jiitoo, ñun bu nu jàqe, mbay bu ñu tiitee, mbay boo ko wooyee, mbay bu nu jàqee mu jàll, mbay bu ñu tiitee weel, mbay boo ko wooyee, mbay bu ñu jàqee mu jàll, mbay bu ñu tiitee, mbay boo ko wooyee, njiggi mu sirat ba jàll no bu jéggi, ah, njiggi mu sirat ba jàll no bu jéggi, ëllëg ca Kawsara nandal nu Kawsar, ëllëg ca Kawsara.
Waaye rek mu toll ci jàng, mu nangoo jàng moom Serigne Sidi Ahmed Sy bii. Li doomu soxna yi di jàng, mu jàng ko, nekk ci daara ji. Bi mu jàngee téere yi nga xam ne ku ko jàng bokk ci doomu soxna yi, waaye am na lu ko jiitu mu di juddu. Ndax boo demee ci sa ashmaa yi rek, dem nañ bay tànn imam ci juddu. Sëriñ Abdul Aziz Sy di baayam, sëñ Babacar Sy di maamam, Cheikh El Hadji Malick Sy di maamam. Suñu bàjjan ay dakkan jóge ci maam Alxaaji Abdul Hamid Kan. Kon bu dul woon sëriñ Abdou di yaayam it, mu bokk ci doomu soxna réew mi. Waaye am na lu ko gën, mooy ku fegu la kaar. Am na lu ko gën, ku yiw la, ku yaru la, ku am kilifa la. Te it nag am na loo xam ne man sama làmmiñ daf koy yokk piir, waaye du ko laal ci dara. Ndax nag jox nit ak fi réew mi toll, war nañu wax njaboot gi ki fi ñëw kan la. Kenn xeebu ko ci Tiwaawan. Billaay jarul, macha Allah. Man Habib may wax, te alxaaji mbër mooy wax ak Sëriñ Abdou. Te magi fédération bi ña dem barzaq ñooy wax ak Sëriñ Abdou, ndax maa leen wuutu. Président fédération tey mooy wax ak Sëriñ Abdou, muy alxaaji Pape Faye. Ci sama kàddu bi dama ni jox ngeen, jokk ngeen ci fi réew mi toll ci ku jara jokku. Mooy jokk ngeen ci doomu soxna bu kenn yabul, doomu soxna boo xam ne bu traité thème ñëpp kontaan ci arabe bi. Pape Makhtar Kébé, defe naa ni docteur la. Te sëñ Moustapha wax na ma santal ñu Muxtaar ndax yaram ak modestam. Muxtaar moo ma ne dafa dajeek yow ca Saanaar, xawma Sànnaar, ca Samba Diagne. Xam nga kon fekkewuma ko. Moo ma woo téléphone ne ma Pap, Pap rek lay wax, Pap santal ñu Siidi. Pap def na fa discours arabe bu rafet, wax ko ci olof bu rafet comme papaam. Kon fii nag dafa bëri ay coow, bëri ñu naan ñun la te du ñoom. Ku am nag kilifa mu fegu màndu jàng, da nga koy bége. Ndax Pam Maodo moo ne woon kër gi ku fi gis lu jara bége, bégal. Mu respecté ay magam, ormal Serigne Moustapha. Ndax buñ demee ba waa kër Serigne Maodo di ma yóbbante cant ci moom, kon kii jiital na loolu ci kër Serigne Abdou baayam, def ko feneen. Mu dem Koweït jàngi. Ba mu demee Koweït dafa jàng jóge fa. Am na ñu jàngi te ak àggalewuñu, te am na lu waral àggalewuñu. Moom nag fekk ko ca, dafa àggale parce que xam na ki mu bàyyi ginnaaw Serigne Abdou mooy kan. Mu ñibbisi. Daan na di def léeg-léeg day dem Dakar toog fa ba weekend mu ñëw Tiwaawan. Góor gi xamal ko ne ko looy wuti rek fii la.
Serigne Moustapha bërki démb def ma ni samay doom yii day ñu ciy waxtaan, mu ni ma ah, loo ci defit ma jël, waaye Sidi aménagé na bibliothèque bi, ndax dem nga fa def fa bureau, te am na yéene taxawu njaboot gi, te bu ngeen ko bokkee ma jël. Kon ba may seedeel loolu bërki démb bu fekkewuloo ko, kon toog nga fi nga war a toog, toog na fi mu war a toog, te mooy ci daara ji, toog na ci ëtt baayam bi, am na xam-xam bi, am na yar bi, am na teggin bi, te doomu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin la. Kon ku ko def sëriñ am nga sëriñ. Te ñun waxantu wuñu, waxuñu lu ko neex. Man li muy doon doon sama sëriñ it, mëstul gis ci man ma wax ko lu ko neex wala ma wax ko lu doyadi, déedéet. Waaye fii réew mi toll, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy sa mag bu Sëriñ Mansour moo ma wax ni ma dafa am semmiñ muy weñ, am bant, mun a ñu boole ko, ñun ñëpp jël nañ ko jox la ko yow Habib. Lu nit ñi tàyyi sa kër maam tay ko tabul tàyyi, ndax gis nañ ne loolu mooy sa mission. Kon nag koo am kilifa bu mel nii mu ñëw présenté waxtaankat, mooy da ngay wax li mu jàng, wax ay jikkoom, ndax jar naa déglu, ndax wax fa mu jànge, wax ku ko jur. Loolu nag du jaay kenn askan. Waaye sa baay mbër a waxoon ni présenté sa maam xalifa, présenté maam xalifa si baay Mbàkke, présenté alxaaji Muxtaar Jóob, ne jaayu ñu leen askan, mu ne ñii laay weer, ndax kuñ wax nii nga bokkee ak Cheikh Alxaaji Malick, boo xëyee dootoo defeti lu dul li Cheikh Alxaaji Malick doon def. Kon kii mooy Sëriñ Ab Sidi Ahmed Si, ñu tudde ko baayam Sëriñ Sidi Ahmed bu sëñ Babacar Sy, soxna Ayda Kan di yaayam, sëñ Babacar Sy Al Amin di taawu baayam, sëñ Moustapha di jëwrinam, ñun mu nekk suñu buntu ci kër Cheikh Al Hadji Malick. Kooku lañ leen doon ubbil rek, présenté leen ni ku ko def sëriñ delloo nga mbàttu ca ndaa la. Nga ñaan nag ci réew mi yaakaar bañ a tas, ndax na ñëpp bàyyi xel lii mooy am na ku ñu jàkkaar lool nele muy sëriñ Babacar Sy. Am na rakkam bu ñuy wax Cheikh Al Hadji Mouhamadul Mansour, kii jóge fi 25 mars 1957 lundi, kii jóge fi vendredi 29 mars 1957. Sa papa dafa am lu mu fi bàyyi woon ci ay ñaan. Am na lu bari luñ ci ñépp di def, di ko ci def ba sa weeru maam sëñ Babacar Sy, ku mu ko bokkalit moo ca gën a ràññeeku, moo ko Alxaaji Mansour, ndax ñi dee 25 mars bëri na, mais bosam lañ ciy feete. Bu ñu defee élection le 24, président Macky Sall jëloon réew mi 2012, le 25 mars 2012, ci sa anniversaire u maam, mu génnaat ci réew mi ci jàmm ci 25 mars 2024. Kon kii ko jël ci 25 mars 2024, ni tur bi tudde Bachir, yàlla na ko Yàlla bégal, ndax bu ñépp bégee réew mi bég, waaye bu njiit bégul kenn du bég. Te yaakaaruñu lenn nag lu dul seen allahuma pour Yàlla def jàmm ci réew mi. Kon sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, bu Yàlla dogalee ci weeram lii am ci, xam nga ne jàmm rek mooy am, te jàmm googu day continuer ba ilaa yawmi yub'asun. Sa papa mooy Al Amin, Xaaji Duudu way na ko, sama xarit sama soppe Baye Mbay way na ko, ne ñaari Al Amin a am, waaye ma ne leen du ñaar, ñeenti Al Amin la, ndax Jibrilul Amin mooy premier Al Amin bi, taasoo barkeem ci barke Muhammadul Amin di Seyduna Muhammad. Ñetteelu ba nag mooy ki nàmpal Al Amin di Amina, di amnun shifaun sawaabun summa may manatun xilmun wa saadun li badri nayiril amimi. Alaaji Malik sa maam nee na Seyduna Muhammad ñi ko nàmpal ku nekk yonent bi jël na sa jikko. Amina am nun, moo tax yonent bi amin la, shifaun sawaabun, kuy saafaraalaate la, kuy yoolaa yoolalaate la ci tuyaaba, summa maymanatun, ku am barke la, xilmun, ku lewet la, saadun, ku texe la, muy Xalimatu Saadiya.
Sëriñ Abdul Aziz ñëw ñeenteel leen nag di Al Amin. Kon nag aminam googu moo fi nekk. Kon réew mi yal na am amina, yal na dal, yal na fi Yàlla def jàmm. Te jàmm gi nag mooy kuy wax wax jàmm, kuy def def jàmm, kuy xalaat xalaat jàmm, ku xalaatul jàmm it nga bañ ko génne.
Ñu nuyu ñi fi teew ñëpp, ziyaar leen, ndokkeel leen, jotal leen suñu ngantu kilifa di Sëriñ Mouhamadunil Moustapha Sy, Sëriñ Abdul Aziz Al Amin, ndax moo waroon a teew, waaye xam ngeen ni lii fi ñu toll ci préparer Laylatul Qadri di ëllëg, di bésu ñaan, di bésu dabu yiw, di bésu barke. Yàlla defal nu ko, defal ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax nañ ni bokk na ci sabab bi, yonent bi dafa dem ëllëg, dafa dem gane ji boroomam ca Laylatul Isra wal Mi'raj. Yàlla boole na ci la mu ko wan, bokk na ca wan ko pourcentage bi xeetam di am ci jëf ju baax bu leen di dugal aljanna. Waaw, mu mel ni yonent bi daf ko xaw a xeeb. Waaw, ndax bu ko ci Yàlla bàyyee, lay dugg du bari. Waaw, benn minorité bu ndaw a ndaw ñoom la Yàlla di may ñu accéder aljana, parce que yaakaar nañ ni ñun aljana dañuy dee rek dem, te aljana du teranga, weesuwul di teranga. Waaw, ko Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxee, nee na aljana weesuwul di teranga, nee na teranga nag tedd nga moo ko gën. Waaw, du benn. Teranga ak tedd nga du benn. Tedd nga nag mooy radiyallahu anhum wa radu anhu. Bu dee teraanga nag ñun la, waaw, demal ca néeg ya, nga dem ca néeg ya, boo tànn tëdd, boo tàyyee wëlbatiku beneen côté. Waaye am na ñoo xam ne nag dugg aljana du leen feral. Waaw, dem ba fa seen boroom nekk, ñu dëkkaaleeg moom dëkkaale bu yell, loolu moo leen di feral, te loolu la yonent bi bëgg ci xeetam. Loolu moo tax bi ñu ko joxee Laylatul Qadri, mu xam ni mën na ca jaare minorité boobu mu amoon ci xeetam, mu mujj soppi ko def ko majorité. Mu ñaan boroomam na ko defal bis boo xam ne xeetam danañ ci mën a dabu yiw woowu. Looloo indi Laylatul Qadri xayrun min alfi shahr. Ci benn guddi nga mën caa dabu yiwu 1000 weer. Yàlla dogal, tabarakallahu, ci alxadara al malikiya, Laylatul Qadri dafa bokk ci seen bés yi nga xam ni daañu ko dundal, waaye dundal ko ak ay ñaan, dundal ko ak ay naafila, dundal ko ak ay jëf yu baax. Waxuñu nga sol sa biir ba mu fees, bu heure julli ak def ay ñaan ak i nawaafil jotee ngay nelaw di xandoor rek, waaye da nga cay profitoo nag di ca ñaan sa boroom, di ca dabu yërmandeem, di ca dabu mu aar la, sàmm la, musal la. Ñu wax ni Laylatul Qadr baat la, ñaari baat la bu ñu tegale guddi. Ñu ni baatu qadr nag mooy tekki fi suñu boroom di natte jëfi jaam yi. Ñu ni déedéet, al qadr mi ngi firi li daytale mbir. Waaw, wa ma qaddarullaha xaqa qadrihi. Waaw, Mbir boo ko joxul na mu toll, ñu ni tolluwaayu guddi gi moo tax ak poids bi mu am moo tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr. Waaw, waaye nakira gi mu dikkee te mooy, xaw ma yéen a ngi koy wax verbe, xaw ma alam ak nakira, nu ngeen koy waxeeti sax ci français? Verbe indéfini ak verbe défini. Su dee indéfini mooy nakira, mooy wane ni la mu ëmb ci ay yiw kenn mënu koo natt. Moo tax baatu layla ñëw nekk nakira ca aaya ba, inna anzalnaahu fi laylatil qadri, ak ca xaamim, inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Bu ci nekk Yàllaa ngi wane ni li nekk ci yiw ci guddi googu nit mënu koo natt. Te inna li rabbikum fi layalikum la nafaxaat ala fataarradu laha. Yàlla li mu yor yëpp ñun la ko fi bàyyil. Kon bu ñu ko ko ñaanee mu may nu ko, ndax doyewu ko dara. Looloo taxoon mag ñi tëral Laylatul qadri, di ñaan njaboot gi bu jotatee nañu ñëw, donte benn waxtu la wala ñaari waxtu, nu jàng ca ay tawassulaat, def ci ay ñaan, ci ñaan yi nga xam ni solo nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax bokk na ci ngëneel yi baril gu Yàlla di baril ci guddi googu ay nawet. Nawet yi mooy dana am heure Yàllaa ngi jógee ci fa mu ne, ñëw ba sëpp ñu ñun jaamam yii tey ci bis bii ak ëllëg. Yàlla dana wàcc sëpp jaamam yi nekk ci tant yeeg jàkka yeeg jumaa yi, di xool naka la ñuy dundalee guddi gi. Loolu moo tax tabaarakallaahu muy bés boo xam ne nag bokk na ci solo bi, nëbb gi ko Yàlla nëbb ci biir weer wi. Boroom xam-xam yi wuute ci, wax nañ ne am na 20 wax wala 40 wax yu wuute ci ban bés la Laylatul qadri. Am na ñoo xam ne sax nee nañ Laylatul qadri nekkul ci weeru koor, génn na ko. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ni kullu yawmin huwa Laylatul Qadr. Boo demee ci sufiyanke yi, nee nañu doomu aadama warul jàppe Laylatul qadri benn bis, waaye war naa fexe góorgóorlu ci boppam ba bis bu ne di Laylatul qadri ci moom. Waaye bi nga xam ni nun moom la nu miin ci guddi yi mooy bu nu demee ba am 26 fan jàpp 27 fan ci weeru koor. Te li koy dëgëral bari, ndax mag ñi dañuy natt, nee nañu guddi la goo xam ni bokk na ci màndarga yiy wane ni guddi gi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci wax ni su Laylatul qadri masaan ñëw, sayyidatuna Aïcha sax moo ko nettali, moo ne yonent bi bu Laylatul qadri masaan ñëw, nee na dugg si, li wóor mooy ci 10 fan yu mujj yi la nekk, ndax nee na ci lay daldi takkaat, yeewaat takkaayam. Lu mu daan def benn, mu def ko 10. Ci la daan it ñaax njabootam ci ñu topp roy ko ci loola.
Mu ni waaye sax dafa mel ni bu 10 yi paasee ba 5 tegu ci, nee na ci jàpp 2 ba 3 fan, nee na ci la daan gën a sax takkarnaase moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jaamu Yàlla ak jàng alqur'aana. Moo tax tabaarakallaahu yiw wi fay wàcc bokk na ca tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xata matla'il fajr. Waaw, wax nañ ni jublu nañu ci ruux muy sayduna Jibril alayhi salaam, mi nga xam ni moom la Yàlla dëppoon waxyu mu di ko jotal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dana ànd ak malaayika yi ci ndigalu seen boroom, ñu ñëw ci bépp mbir, min kulli amrin. Waaye nag lañu koy taarale, lañu koy muure mooy jàmm. Salaamun hiya xata matla'il fajr. Wax nañ ni sax bokk na ci màndarga yi ñu daan nattee laylatul qadri mooy climat bi day neex, du sedd ba sonal nit ñi, waaye du tàng it ba fitnaal nit ñi. Am na mag ñu ko daan natt ci weeru koor, bu ñu demee ba bis boo xam ni daal day féex, asamaan si leer, nga yépp jàppandi. Mag ñi dañ daan wax naan ci la laylatul qadri, parce que la cay wàcc ci yiw mënuñu ko booleeg fitna. Waaye wax ni ko am seetlu sax da ngay gis ni yi xew yëpp Sénégal lu jiitu 2 weer wala lu jiitu weer ci togore mogore rek lañ nekke woon. Am déet? Yaakaar naa ëppul 10 fan bi élection yi jàllee. Te élection yi bi muy jub si, ku ne yaakaaroon na ni réew mi day tàkk. Élection yi ñëw jàll ak la mu àndal ci ay coow, ba ñu wote, ñu tànn njiit, te ba léegi ci laylatul qadri ñu toll ci weeru koor, dugg ci 10 fan yi njëkk yi nga xam ni yërmande la, njëkk 10 fan ya ko jiitu di njéggal, ya ca topp nag di njot ak goreel ca safara. Loolu yëpp dugg nañu ci biir koor gi, élection yaa ngi am, coow laa ngi am, nit ñaa ngi tiit. Waaye ba ñu dëgmalee laylatul qadri rek la yëpp dal. Ñu fal njiit, nit ñi nekk ci jàmm, laylatul qadri doog a ñëw. Moo tax salaamun hiya. Waaw, may wax ne nag bu ñu seetloo réew mi fi mu jaar, xam naa bu ñu xoolee laylatul qadri ci maanaa mi nga xam ni moom la ko nitu Yàlla yi jox, ndax wax nañ ni ci la Yàlla di dogal, ndax Yàlla dafa am ñaari décision. Décision bu njëkk bi moom la ñu tuddee at taqaadir. Lépp lu Yàlla dogal te dogoogu ci, foofa lañ koy dugal.
لطاعة مولانا بلا شك. على نبي وعليه أجمعين. سلام ربنا. Xale Cees kaay ci Yonent wa kulluha hada tasbihan yaxusu bi ati bi tartibiha fi husni muntaza.
على نبي وعليه
Sallallahu alayhi wa sallam.
سلام
ربنا
دائما.
Ana soppe yi Yonent fa qudratun minnatun min qabliha qidamun wa rahmatun.
وسعادة للمسلمين. أجمعين سلام ربنا دائما. يا رسول الله كرامة بعدك في العاد من.